Collectivité territoriale beeg yooyu, assemblée bi bañ. Parce que boo gisee assemblée bi bañ, dañoo ne bu dee da nga ne da ngay saqanal xaalisu conseil collectivité kii bi, comment dire, territorial, bu ma juumul, ah, collectivité locale ak yooyu, bu ma juumul, da nga si boole kay saqanaale caisse noire bi na tas ak yeneen ak yeneen. Président bi dafa xool lu ko arrangé rek, moom caisse noire am jéemu ko tudd, caisse noire premier ministre bi jéemu ko tudd, mu bëgg a tas ñee ñee tamit ne déedéet. Beneen bi it, képp ki nga xamante ni fal nañ ko président de la République, dafa am droit fal gouvernement. Gouvernement ku koy jiite mooy premier ministre am. Premier ministre dafa war dem Assemblée nationale dafi déclaration politique générale. Mais Ousmane Sonko, depuis ay temps ñu ngi koy xaar, mais moom si boppam waxal na ko boppam. Ousmane Sonko moo ko wax. Lan moo tax bëggul dem Assemblée nationale? Mooy peut-être député bu ñëwee foofu dañ koy xas, dañ koy yuuxoo ay Sweet Beauté ak yooyu, day doon gàcce ci moom, moo tax demut. Moom Sonko si boppam moo waxal loolu boppam, mu ne député yi lu ñu bëgg ma ñëw assemblée, au lieu ñu toog ñu wax lu am njëriñ, mais dañuy toog naan Sweet Beauté, Sonko, Adji Sarr. Moo ko waxal boppam. Dem leen ngeen seetaan yi, peut-être ñu bari si TikTok bi duñ seetaan réseaux sociaux. Waaw, gis nga kii mu ngi naan yaa mën a fen. Du ma la mute sax, dama lay bloqué. Yaakaar naa ni tey ngay mujjee gis samay live bu neexee suñu borom, parce que bu ma la muté suba bu may live di ma gis. Ut ma booti nee nga yaa mën a fen. Ah, dama lay comment gis sa épinglé ba nga def nii, du gis nga yaa mën a fen. Bu ma la muté suba di nga gis, mais je te bloque, nga xam ne tey ngay mujj gis Kaliphone. Xanaa nga wuti beneen compte, incha Allah. Ok, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Ok, je te bloque parce que taluma toog fii di saaga di xuloo. Bloqué naa la parce que mu la muté suba di nga seetaanaat, parce que muté bi di nga mën a seetaan nii nii sax, mais doo commentaire. Mais je te bloque, nga xam ne doo commentaire, doo seetaan, doo ma gisati. Nga nekk si jàmm, ma nekk si jàmm. Parce que li may wax nii, ñii bokk Pastef xam nañ ne Kaliphone sosu ko. Demal YouTube, demal Facebook, di nga ko gis. Ousmane Sonko moo ne man de bu ma demee Assemblée nationale dañuy toog foofu di ma yuuxu, moo tax demut. Ba ñu toog sax presque ñu dégg peut-être président bi convaincre na ko, ba keroog président bi en personne mu ne député de da ngeen jàppoon la 11 pour Ousmane Sonko ñëw, mais def leen ko le 13. Président bi signé décret, def cachet ne Ousmane Sonko le 13 damal def ci sa déclaration politique générale. Ma yaakaar ne nag président de la République bu joxee ndigal, jëfe rek a si des, jëfe. Mais nag le problème en est que dañoo am président de la République boo xam ne c'est un poulain de Ousmane Sonko, booyam la. Te tey Diomaye Faye lu mu nekk Sonko tax mu nekk ko. Xëy na su Jomaay bëggul def luy naqari Sonko, mais tey ku mu mënti doon, bu doon Macky Sall la, mu ne Amadou Ba demal nga defi sa déclaration, Amadou Ba def ko, mën na ko dàq jël keneen, mais Jomaay mënul dàq Sonko. Diomaye Faye moo bind notifié, ñëpp gis décret, mu ne le 13 Ousmane Sonko dina defi di déclaration politique générale. Ñu gis fan yële Ousmane Sonko def beneen sortie, mu ne le 12 bu neexee sunu borom di ngeen xam lépp dëgg la. Kon pour vous dire, kon Ousmane Sonko moo digal Diomaye Faye tasal assemblée bi, parce que du Diomaye moo ko wax depuis keroog, Sonko moo toog wax ko devant tout le monde, devant tout le monde. Mu ne le 12 assemblée bi dinañ ko tas. Le 12 assemblée bi dinañ ko tas, loolu la wax. Le 12 tey assemblée bi tas nañ ko. Kon loolu mooy premier ministre bi mooy dee président bi defal lii, defal laa. Bu ñu fàtte nag président bi moo ne woon le 13 Ousmane dina dem assemblée. Léegi mu ngi nii tey suba le 13 Ousmane demul. Kon loolu problème am na.
Parce que président bi wax na loo xam ne amut. Wax na lu amut. Te ñun sunu culture wala leneen dañoo tàmm gor sa wax ja. Doomu aadama loo diggee def ko. Lu toll ni président de la République ne signé naa cachet. Le 13 Ousmane Sonko dina wuy ji assemblée. Ousmane Sonko demut. Donc là-bas y a problème. Donc pour vous dire encore une fois, ñun ba léegi dañu am ay jafe-jafe njiit. Dañoo am ay jafe-jafe njiit, ay nit yu ñu jiite. Parce que ils tiennent pas leur parole. Seen kàddu dëgërul. Xëy na nag nit mën nga bëgg Sonko ba mu jaral la bu lu mënti wax it doo gis lu mu wax. Mais ñun dañuy ubbi sunu ay nopp, di ubbi sunu ay gët, di gis, di dégg. Te gars yi, encore une fois, politique bi day jeex, Sénégal day des. Parce que sànq bu ma gisee Citizen mu ni ñii ñu jàppoon yëpp defuñu dara. Donc yaakaar naa ni police ak gendarmerie Sénégal kenn waru fa des, ñëpp la ñu war a dàq. Parce que ñoo xam ne mënuñ seen liggéey, ñoom dañ leen tàggat. C'est pour ku def naka su dul noonu ñëw leen jàpp ko. Ñu jékki-jékki ñu gis réseaux sociaux yi jàpp nañu Mamadou, jàpp nañu Pathé, jàpp nañu Demba. Kan moo leen jàpp? Du Kaliphone. Police a leen jàpp, police ak gendarmerie. Ñu ne lu ñu def, ñu ne ubbi nañu enquête. Ñii fekk nañ seen kër cocktail molotov. Ñii ñoo taal bus sangam. Ñii ñoo taal station sangam. Ñii ñoo taal Auchan sangam. Ñoom ñëpp ñu jàpp leen def enquête. Am na ñu ñu jàpp fekk nañ ci ñoom pétrole. Am na ñu ñu jàpp fekk nañ ci ñoom essence. Am na ñu ñu jàpp fekk nañ ci ñoom cocktail molotov. Ñooñu ñëpp ñu jàpp leen, ñu tëj leen. Après ñu ne ñooñu defuñu dara. Buñ deful dara, lu tax police dem jàpp leen? Kon kay Ousmane Sonko ak Diomaye ba ñu faloo waroon nañ ne police yéen ak gendarmerie dem leen acca muuti police yi bees jóge Gambie ñëw. Dëgg Yàlla dëgg la bëgg. Mais parce que y avait des négociations. Négociation bi mooy amnistie bi. Amnistie bi moo libéré ndaw ñi benn par benn. Ngeen toog ñu naan bàyyi nañu 10 personnes, bàyyi nañu 15 personnes, bàyyi nañu 20 personnes. Bu dul loon waxtaan boobu, bu doon amnistie boobu, ñii ñu jàpp am na ñoo xam ne mën nañ ci tëdd 30 ans, ñii 20 ans. Ñoom loolu xam nañ ci dara. Ñoom xam nañ ci dara. Mais nag politique moo mel noonu. Te da ngeen di seetlu Ousmane Sonko depuis ay weeri weer si ginnaaw musul tudd benn politicien. Macky Sall rek, Macky Sall. Bu xale amul liggéey, Macky Sall tax. Bu xale jàngiwul, Macky Sall tax. Nit ñi da ngeen xiif, Macky Sall tax. Ba ñu faloo si nguur gi ba léegi da ngeen dégg Ousmane Sonko ubbi gémmiñam ne Macky Sall? Seen diggante ak seen borom, seen diggante ak Yàlla, yéen ñi di ma seetaan te ànd ak Ousmane Sonko farak moom nag. Ousmane Sonko balaa muy ex pouvoir ni mu doon waxee Macky Sall, da ngeen di jàpp sax bés bu Ousmane Sonko gisee Macky Sall arrêt la koy dóor. Demoon na ba ne ñu dem ñu déloger Macky Sall ci palais ba, ñu def ko comme Samuel Doe. Samuel Doe mooy nañ ko rendi, daggati ko, takk si mbuus sànni, noonu lañ ko def. Yéene boobu la amoon ci Macky Sall. Léegi kooku tey Yàlla jox la pouvoir, li nga doon wax kooku yépp li nga def tey nga waroon taxaw devant tous les Sénégalais nga ne Macky Sall ne woon naa la nguuri Yàlla rek a dul jeex. Fii nga toogoon di toroxal xale yi, fii nga toogoon di dóor xale yi, fii nga toogoon di ñu wax naka sudul noonu. Tey ngay xam ne Yàlla mayewul, dafa abale. Vous allez rendre compte. Mais waxu ko. Jour bi palais la ñëw mu jàpp Macky Sall mu kottanteeg moom. C'est parce que waxtaan nanu. Ndaw ñi si dee ñëpp nee naa leen encore une fois ku dee yaa perte. Te fii ba yëwmal xiyam Citizen nee na ma dinañu live ne kal yi àtte nañu. Barki alxuraanul karim, amul policier wala ministre wala commandant bu ñuy teg tribunal ne kaay ñu àtte la parce que xale yi dee woon yaa leen rey. Bu amee Yàlla naa gën a yées si kaw suuf, du am.
Billahi du mës a am. Ñii dee ñoo perte. Te pourtant chaque jour nga gis ay boy Pastef, justice à nos nit ñu dee, justice à nos morts. Billahi du am, parce que dañoo toog waxtaane ko. Waxtaan bi mooy lan? Dañuy def amnistie. Amnistie mooy ñii rayoo nekk yépp, bu ñu xamee suba kii rey sax, dara dootu ko topp. Amnistie mooy lan? Ñii ñu jàppoon ne ñoo laq bis bi si Yaraax, dara toppatu leen. Amnistie mooy lan? Képp ku xuloo woon, dara toppatu la. Amnistie mooy lan? Képp ku si dooroon kurpañ, dara toppatu la. Amnistie mooy lan? Képp koo xamante ni sàccoon nga gaz, dara toppatu la. Ñu signé amnistie. Bu doon jour dina ñëwaat, amnistie bi jóg. Sonko ba ñu faloo, premier jour muy déclaré da wax ak askan bi, dina ne gis nga askan bi yëpp lu ngeen fi dund si toroxtànge, sunu ay ndaw yu dee, justice day am. Balaa Bassirou Diomaye Faye doon dem Mauritanie wala di dem Guinée-Bissau wala di ñëw France gii, na woo monsieur le procureur, na procureur, bëgg naa nga ubbi enquête, commencé ma wool commandant police, gendarmerie, ñoom ñëpp woo leen benn par benn, nañ def enquête yan bal moo tiire woon, parce que du benn Kaliphone. Kaliphone tiirewul, Mamadou Ndiaye tiirewul, Daouda tiirewul, police a tiire wala gendarmerie, parce que ñoom ñoo yoroon ay fetal. Ñun ñëpp ñu ngi bi suñu bët, mais amul. Gendarme yooyu tiire woon ñoo fa nekk ba léegi, policier woon tiire woon ñoo fa nekk ba léegi, te day continuer. Ku dee à perte. Ñu ñëwaat it ci ñu ne way dund bi dafa cher, dund bi dafa cher. Askan wi ñëw voté leen fi parce que dund bi dafa cher, ñëpp bëgg nañ dund bu neex. Ñu ñëw jékki-jékki nañ dinañ wàññi dund bi. Ba ñuy wàññi dund bi, yéen ñëpp lan ngeen gis? Ay 10 dërëm, ay 5 dërëm, ay 3 dërëm. Amul benn fu ñu wàññee 100 dërëm wala 300 francs. 10 dërëm, wàññi 10 dërëm lu mu mën? Wàññi 5 dërëm lu mu mën? Wàññi 75 francs lu mu mën? Wàññi 100 francs lan la mën? Léegi li wàññeeku woon lépp ci benn un mois, yéen a ngi dem marché, yéen a ngi may seetaan, seen diggante ak seen borom, lépp yokkaat na. Nekkatul fu mu nekkoon de, daf ko yokkaat. Li ñu wàññi woon fan yële, ngeen dégg ñu naan wàññi nañu 5 dërëm, wàññi nañ 3 dërëm, dafa yokkaat. Te bu ñu demee ba si kanam, incha Allah, da ngeen di gis day gën a yokkaat. Sénégal du développé, du avancé ndax politiciens yi. Tey fii ñu toll nii, Assemblée nationale bi jaruloon tas, parce que lu ñuy juralaat mooy bu ñu nar a dem élection, alal bu dul jeex mooy jigaat ci keesu nguur gi pour ñuy defar ay élection, parce que bulletin de vote yi dañ koy imprimer, encre dañ koy jënd, ak leneen ak leneen ak leneen, ay milliards mooy dem ci élection. Yéen a ngi ñëw jël pouvoir, ñu ne dëkk bi fekk ñu fi dara, ñu ngi nar a jël ay milliards pour defar ko ci ay élection, élection yoo xam ne duñu amal njëriñ. Fu mu ne nii, à partir de tey la lan, jeudi, dugg nañ ci àjjuma, réunion yi day door suba, samedi bi réunion yi door, ñu xool kii la ñu nar a investir, kii la ñu nar a investir nii kana. Après ñu toogaat ay campagne. Bu ñu campagne ba pare, ñu ne way tey la ñuy fal député yi. Député bu ñu fala ba pare, way ñu ngi leen di waajal jëndal ay oto, ñu ngi leen di waaj joxaat ay passeport diplomatique bees. Débat yooyu la ñuy nekkaat. À quand lañ nar a nekk ci askan wi? Kañ lañ nar a toogaat ci askan wi? Waaw, pour yéen ñii di naan ay moo tay ak moo kii, man awma seen temps nag, sincèrement parler. Xam ngeen ni que j'ai un peu changé sax, yéen xam ngeen loolu. Man lu sama maa ngi sant sama borom baax. Bu ma xëyee léegi dinaa ndekki, incha Allah. Yéen ñi toog foofu, yéen a koy dund ak seen yaay yeeg ak seen coono yi. Man suma tab yéen a tay kay na def lu ko neex, lu sama yoon, na toog 100 ans. Man Ousmane Sonko bu toogee 100 ans, lu sama gat? Man musuma toog di. Kan moo mës a ne Kaliphone ministre la woon, dàq nañ ko ministre bu nekk? Kan moo ne directeur la woon, dàq nañ ko directeur bu nekk? Kan moo ne woon état, oto état la doon dawal, jëlaat nañu oto état bi? Kan moo ne ko woon bitim réew, état moo ko yóbbu bitim réew, andiwaat nañ ko Sénégal? Man bu ngi noonu. Kon lu sama gat? Yéen a koy dund, yéen a ngi gis ndaw ñi ngi jël ay gaal, mooy continuer. Bu ñuy wax après taxaw waaye seen problème la, seen problème la. Mais dem leen bëgg wax Politicien waxam kenn du si dóor sa doom. Sunu papa yi ñoo ko doon wax. Promesse su politicien, ku ko gëm rek la engagé. Sunu papa yi ñoo ko doon wax. Ay gone ngeen nag, ay ndaw ngeen. Moo tax politicien jaral leen jël jam nit, politicien jaral leen saaga nit, ainsi de suite, ainsi de suite. Xool leen politiciens yi taxaw ngeen di rey seen bopp, ndax gis ngeen kenn si doomam mu toog si réseaux sociaux yi naan day xuloo wala day xeex? Doo ko gis de. Seen jabar yi sax déggatoo leen leen, seen jabar yi sax gisatoo leen, déggatoo leen. Mu ngi noonu. Doomu baadoole bi nag, comme dab rek. Moo tax it politicien bu ñëw toog suñu kaw rek, te Yàlla na continuer nag, Yàlla na politicien di continuer di toog suñu kaw. Ñi si am fulla moom ñu ngi sant seen borom bu baax a baax a baax a baax. Ñi si amut fulla moom tiset rek lañ ci am ak vax, tiset ak vax, t-shirt ak vax, te Yàlla na continuer di wéy. Waaw, de toute façon liñ doon waxtaane mu ngi noonu. Gaal yi, ndaw yi, lu tax ñu koy jël, ainsi de suite, waxtaan nañ ci. Ku ànd ak Sonko, àndal ak Sonko 1000 ans. Ku àndut ak Sonko, bul ànd ak Sonko. Man de ànduma ak Sonko, sincèrement parler. Ku may bañ parce que Kali àndut ak Sonko, Yàlla nag ma gën a bañ. Sama droit la, ànduma ak Sonko, sincèrement parler, am naa si droit. Tiktoker bul ne yaa xam ne la am nga si droit, da ngay ne am nga si droit. Comme yow it ni nga bañ a àndee keneen, nga am si droit. Aduna noonu lay demee, parce que picc day taxaw si garabu niim, jékki-jékki naaw dem ci garabu kàdd, jóge si kàdd bi dem si garab guy gi, jóge garab guy dem si beneen. Waxuma la ak doomu aadama. Doomu aadama kenn du ko ne fii ngay toog wala fii ngay xoolee. Ah, man de bokkuma si ñooñu moom, sincèrement parler. Man maay xool ba mu doy ma, ma ne toog naa, fii laa bokk. Bokkuma, ma ne bokkuma. Du nit bu mu mën a dóor, du xoqatal, du saaga. Picc sax mënoo ko dóor ne ko doo taxaw si garab kàdd. Picc dafa libre, picc. Après nag ngeen di comprendre. Yàlla ñu fi Yàlla bàyyi ba fekk ay 2029, incha Allah, dina am ñu toog naan bi lay Kaliphone waxoon nañu ko. Parce que dama ni tey Ousmane Sonko amul benn liggéey bu mu mën a wutal benn ndaw bu nekk Sénégal. Mënu ko, billahi mënu ko, billahi. Ousmane Sonko amul benn jeune bu nekk Sénégal bu mu mën a wutal liggéey, mënu ko. Te lu ci kanam raw li gën. Salaire yi jeunes yi di fay ko foofu jànk 30 000, 40 000, Ousmane Sonko mënu ko changer it. Mais après nañu comprendre nag, il faut laisser le gouvernement travailler. Man kay ñëw ma tëdd ci kanamu oto gouvernement bi, ñu ngi foofu nañ travailler, man maa ngi fii. Mais dañuy waxtaan nag, sunu Sénégal la, on a plein droit de discuter. Bu ma nekkoon malien sama du si nekk, bu ma nekkoon japonais sama du si nekk, mais je suis sénégalais, am naa droit wax tamit loolu. Xanaa nag liberté boobu di ngeen ma ko may, sincèrement parler. Liberté wax moom xanaa di ngeen ma ko may. Mais Yàlla ñu Yàlla defal jàmm daal. Toute façon du question dama bañ Ousmane Sonko, bañu ma ko, mais ànduma ak moom si politique, bañu ma ko. Comme yow it bañoo Macky Sall, mais ànd ak moom si politique. Comme kee bañul Karim Wade, mais àndut ak moom si politique. Comme kee bañul Pape Djibril Fall, mais àndut ak moom ci politique. C'est la politique. Nit ku ne am nga droit ne fii laa far. Fekk bul gisee nit kooku dafa soxor, dafa bon, dafa añaan. Déedéet, yaay choisir ne fii laa far, sa droit la. Ku ànd ak Sonko dafa war a wax ne que eh Kali, man boo àndut ak Sonko sax nii laa la def, parce que sa droit la. Bul ànd ak Sonko parce que du diine, parce que même ci diine boo àndut ak nit ki ci diine duñ la dóor, duñ la saaga. Parce que tey Yàlla sunu borom liñ ñu jàngal dafa ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ko yónni, bu mu leen bindee moo ma tax, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais am na ñu ne Yàlla toppuñu ko, te pourtant ñooñu kenn dooru leen, kenn saagawu leen. Xam ngeen ko, ñu ngi dëkk ak ñoom naa isma, ñu def ak ñoom nii, bokk ndey ak baay. Da nga mës a gis nit dóor benn chrétien parce que gëmul Mohamed? Pourtant dañu wax te dëgg, gëmuñu ko.
Jullit yi tamit gëmuñu Christa, Mohamed la ñu gëm. Te pourtant mosoo gis benn catholique ne jullit bu gëmul Christa tey ñu nangamtaan. Dañoo libre. Waa sa gëm nit ki gëmul Mohamed mu libre, kee gëmul Christa mu libre. Waa nit ki bu gëmul Sonko, lu tax du libre? Dafa war a libre, dafa war a libre. Liberté, ku nekk da nga libre far fu la neex. Donc de cela, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, fanaan ak jàmm, ba suba ak jàmm, incha Allah.